Président Diomaye, président Diomaye, président Diomaye, ngir Yàlla yërëm ñu. Président Diomaye, def ngeen ak Samba Ndiaye, ñu bàyyi mu jàll. Ah, ngeen ñëwaat def ak femme bi. Président Diomaye, est-ce que xam nga femme bi? Est-ce que xam nga femme bi? Man dama ne da ngeen di mal informé yéen. Daa mel ni da ngeen di jot ay information yoo xam ne maanaam daal. Président Diomaye, yow femme bi nga xamante ne lu mu yekkul Ousmane Sonko si projet ak Adji Sarr amul lu mu moom parti Pastef si boppam mosu ko neex. Président Diomaye koy nommé. Président Diomaye am na ay kàngam biir parti Pastef. Pourquoi pas yéen doo leen jël kàngam yooyu di leen nommé? Ay intellectuel ñoo nekk si biir parti bi, mais yéen daal, tant que jëlu leen benn opposant ne ko cabax si biir rek, doo leen am jàmm. Surtout maa ñi nga xamante ne Macky Sall lañ fi nekkaloon. Pourquoi pas doo leen jël si waa parti Pastef yi? Ay kàngam a fi nekk. Ah, li ngeen def nii, c'est pas normal. J'espère bien que di ngeen ko rectifier. Patriotes yi mer nañ de, mer nañ nag.
Salaam gars yi, soo ba maa ngi gis ngeen kër kër man maire bi si boppam, maire bu ñu namee tey bi, barki Seydina man maa xaa ragal kanamam bii nii, dama kaa ragal. Maire bi di mel ne beneen waa xaw ma beneen yee xaw ma leen kanamam bi man laa njëkk ragal avant tout. Maire bi kanam bi nag gars yi ñeexu sa ñeme na ko dëgg fa Yàlla. Maa ngi ñoo bëgg a def vidéo bi, maa ngi suuraale wuuru. Mais gars yi, benn solution laa leen jox. Alaaji Baye Bass ñii nañ dem ba ñega ñaaw toog waxtaan ak papam. Nañ dem waxaatal Baye Faye, ñu ne ko: Baye Faye, sa doom bii fan yi nu muy doxalee, ñun on souffert. Waaw, parce que genre nomination yi moom, depuis Samba Ndiaye ba léegi, coow bu fi amoon rek mel na doyul. Alaaji Baye Bass ñëwaat di nommé waat kenn xamul kii aw waar, xaw ma la tudd, xaw ma kuwaraas, xaw ma siri tur bi dèjà moo njëkk ñaaw. Man maire bi daal ñemewu mu xaraam am ut sama mël fa rek nëbb sama kanam bi wóorul waaw. Mais maire boo xàmmee dañu yóbbu la beneen yàq la.
Ce qui est malheureux mooy da ngay gis koo xamante ne bii, man je connais un responsable Pastef boo xam ne dafa jàng ba yee ay kayitam, engagé ba engagement wu jotee mu tay la àddinaam, tay la léppam. Kooku juillet lañ jël CVM yóbbu ko ci président Diomaye, ba léegi mënaguñ koo fal. Juillet laa lay wax, juillet ba léegi mënaguñ koo fal. Te su ma leen waxoon turam ngeen dar seen gémmiñ. Te kooku rek ngeen xam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc boo gisee ñuy nommer ay responsable APR, sa xol bi day bon. Bu doon koo xamante ni bi sax dafa jàkkaarloog yow politiquement nii yem ci garaawut, mais koo xam dafa dem ba dugg ci say cëslaay, koo xam ne dafa dem ba traité de tous les noms, di wax affaire xeet. Waaw, léegi nag nommé ngeen fi Samba Ndiaye, xam naa da ngeen ne noo booy dañ koy coow 2 fan mu jeex. Ngeen ndaw si borom bëtu koon yi. Donc jàppale ne balaa yàgg dara mën nañoo fal Aïssata Tall Sall wala Cheikh Yérim Seck. Waaw, politique moom di yëfu nit. Sama classe gu dëggu gi noo ñoom waruñoo def politique.
Maire bi tey da nga jommi na Samba Ndiaye jommee woon. Samba Ndiaye na Samba Ndiaye jommee woon, da nga ko jommee. Xeexuloon woon ak i nit, ay patriote ngeen doon xeexal. Seen combat bi combat wuloon woon ak i nit de, ay patriote ngeen doon xeexal. Xeex bi du jeex. Lépp lu fi waay saaga mi ngi gaa yi enregistré. Moo tax gaa yi nga xam ne APR ngeen nekkoon, nekk ci internet bi saaga ak di jëf-jëf ju ñaaw, jël seen CV yi bëgg a dem buroxlu ji, dem dugal ko booy boo ngeen rocc ji ko. Bis buñ leen di décret rek ñuy partager affaire bi, ndax projet bi moom Sonko ak Diomaye ñoo yor décret yi di décret. Waaye buñ décret luñ wërta décret, ñun danañ taxaw fii wax ko, ndax le président Ousmane Sonko moo ne bu leen kenn tënk, moo ne projet bi ci boppam bu ñu bëggee mu dox, bu Diomaye wàccee yoon wi nan ne ko yoon waa ngi nii, kaa yaatal ci yoon wi. Waaye bu nekkee ci yoon wi du dox, bu gestoo nanu gis loolu la ñuy jëfee. Xeexu leen woo ki nit na Samba Ndiaye jommee woon, danga ko jommee meer. Te li gën a neex ci yëf yi, maanaam mbir yi dangay kaas naqarlu ba pare, tey du wàññi dara ci bëgg gi nga bëgg Diomaye, du wàññi dara ci bëgg gi ñu bëgg Sonko, waaye du wàññi dara ci protéger projet bi ak accompagner projet bi pour mu àgg. Looloo tax ab patriote neex, ndax le président Ousmane Sonko moo nu ko nàmputale, moo ne nañuy waxante dëgg te di ko teg ci dëgg te bàyyi nëpp nëppal ak raay raay. Looloo yàqaloon waa APR. Moo tax patriote yi, bu leen teggi seen tànk. Lii la président Ousmane Sonko digle, nee na lii suñ koy def, projet bi ca kanam rek la jëm. Gars yi, xeexu leen woon ak i nit, ay patriote ngeen doon xeexal. Seen écriture yi, seen audio yi, seen vidéo yi, lépp gaa yaa ngi ko enregistré. Man nag ki ma bëgg a xam mooy kii yoolewaate. Kii yoolewaate rek laa bëgg a xam, kii yoolewaate.
Parce que maire bi man tey laa xam ndeke c'est une grand saagakat de internet.
Bi li mu wax bi ñu toll ci dëgg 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 jafe-jafe, au lieu que mu génn wax aqulaay taalaam de, dégg nga ni mu waxee, ku ko dégg yaakaar ne ko maanu la, mais sarse président Ousmane Sonko rek la doon def. Te xam na ne lii muy wax, Adji Sarr day fen, ñi mu àndaloon dañuy fen, ñi ko doon défendre dañuy fen, moom mii mu ko ne ànd ak Adji Sarr di fen. Tey nommé nañ ko national, international. Femme bi Jomaay nommé na ko. Fee la ko yóbbee, CNRA, CNRA, CNRA la ko yóbbu, CNRA xawma foofu la ko yóbbu. Waaw, nommé na ko de. Keroog barki démb gii bi ñu nommé Lamine Ndiaye lañ ko nommé waale moom femme bii. Yéen daal Pastef amu leen femme bu am xam-xam, amu leen femme bu mën a yor benn bureau wala benn poste boo xam ne daal amu leen i cadre daal. Lii daal misaal la moo xam ne mooy Pastef amuti cadre yu jigéen. Noonu lañ ko mën a jàngate di, lii lañ koy mën a jàngate di. CNRA nommé nañ ko CNRA moom femme bii. Ñaata Pastef, ñaata patriote yu jigéen, ñaata borom am da nu ma ko mën a wax sax, borom diplôme yu dul jeex nekk Pastef. Kii li ñu ko def sax, yaay Fatima mën na ko doon. Yaay Fatima dafa ami diplôme yu dul jeex. Yaay Fatima mii dafa ami diplôme yu dul jeex ak morom yu mel ne yaay Fatima yu dul jeex ci biir Pastef. Kii barki dem mu doon xas Pastef, di xas président Ousmane Sonko. Tey ngeen nommé ngeen ko. Ah, yéen la, garaawul, nommé leen ku leen neex. Xoolal Jomaay, nomeel ku la neex, nomeel ku la saf. Yow bul xam ki xuloo, bul xam ku xuloo woon ak ku xuloowut, ku la soob rek nomeel. Moo xam doon yàq projet bi, moo xam doon defal projet bi, loolu moom garaawut. Waaye Olof Njaay nee na sànni wi dem di delsi ab pasti doy na ci. Sànni woo xam day dem di delsi ab pasti doy na ci. Femme bii nag mosuñoo defal dara lu baax, mosuñoo lebal dara lu baax, mosuñoo wax dara lu rafet ci ñun. Tey nee ngeen am ngeen oraas toog, seen xel nekk ci moom bu ngeen koy nommé, seen xel nekk ci kii ba ngeen nommé ko. Ngóor sa Njaay jàll na, ñu ne ci Yàlla di jooy noppeegun, ngeen indi laat nu kii. Lii nag day firndeel ne Pastef amuti cadre. Lii da koy firndeel. Waaw, kon ñi taxawoon naan projet bi amul, projet bi amul, daanaka dañuy daal di wax dëgg. Ndax yéen bu ngeen ne am ngeen nangami personne yoo xam ne ay cadre lan, te cadre yooyu yëpp kenn falu leen, dem di jëli cadre yoo xam ne kenn mës leen a xam ca Aadama ak Awa ci wax lu baax, ngeen nommé leen. Ah, lii de mooy naar bi lebal na leen xorom, ngeen fay ko suuf. Waaw, lii la de. Wax ji mënta neex, mënta rafet, ku ci mer yaa xam. Waaw, dem ma ci bureau kenn, ku ma ñëw sa bureau tëjal man, waaye dëgg rek laay wax. Ministre buy mer lijjantiwu ma ko, député buy mer lijjantiwu ma ko, député buy mer lijjantiwu ma ko, nu ma ko mën a wax sax, directeur buy mer lijjantiwu ma ko. Mais kii war woon a xand sax lu bokk ci Pastef, lu bokk sax ci gouvernement bi. Kii soxna sëñ bi, kii fi ngeen ko nommé, ñaata jigéen a ko fi yu fi nekk yu ko dàq nekk fi, gën koo nekk xale encore. Ngeen fekk maire bi dem ba delsi, dem na ba delsi, ngeen nommé ko. Ah, baax na. Waaye nag yéen patriotes yi jigéen ñi, da ngeen dafa mel ne amu leen bàjjan, dafa mel ne amu leen bàjjan. Ndax gisoon naa ko Touba, ñu bëgg a yanu ponkal moo xam ne addunam jëpp APR la ko def, alalam jëpp APR la ko def. Tey bu bëgg a burox la, ngeen bëggoon koo bàyyi mu jàll. Ah, yéen la, garaawul. Ku yabu daal nekk ci li nga nekk, jàpp sa njàmbur. Loolu laa xam man de.